Pape Alé Niang moom xam na ne ñii li ñu teg Madiambal Diagne d'abord, teg ko Maïmouna Ndour Faye, teg ko Babacar Fall, loolu weesu na dérive. Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall dañoo war a nekk électrochoc, catalyseur bu war a tax ñun presse bi ñu yeewu. Ndax tey ku nopp ku jéem a teg li Maïmouna Ndour Faye di jigéen, mère de famille, wax naa keroog ne patronat de presse bi lu muy rëy rëy rëy, ñaari patron yu jigéen la am, ñaari jigéen dong la ñu am ñoo xam ne ñoo jël suñu alal investir ci milieu presse bi, jox leen ay liggéey yéen xale yi. Te ñun bañ koy def ak âge bi ñu am, suñu ay moroom góor defuñu ko woon, te mënoon nañ ko def ci leneen. Kon ñu mel noonu, ñaari jigéen dong, démb man la, tey may mën a, te yàgg nañoo def, may mën a yàgg maa def. Man nag dama di bayu ndëpp, kenn du ma rey coroon lal. Mais tey kenn mënuloon imaginer ne Maïmouna Ndour Faye, parce que dina def émission ak Madiambal Diagne, ñu fanaan loo ko. Man fanaan loo bi démb, Yàlla mi ma tiim xam na ne damaa defe ne Sénégal soxla may wax man maay kan. Daf ma metti, mënu ma imaginer ne Maïmouna Ndour Faye tëdd na bu doon sax délit d'opinion, dafa wax lu ëpp comme ni ñu koy defee, même bi la loolu sax ëpp na, waaye parce que dafa jël Madiambal Diagne ak niñ ko vidéo yi, ba ma ko gisee sama bopp laa teg ci Maïmouna.
Ñu ko embarqué ci oto bi.
Niñ ko embarqué ba mu simmeeku. Xoolal, xoolal lu garaaw loolu, xoolal, xoolal lu doyee waar, parce que jigéen la, amul doole, yorul paaka, yorul arme. Jigéen bu dem ba simmeeku, kilifa gu doy mën na Maïmouna Ndour Faye, yori njaboot, yor ay employé, nekk une personnalité publique, jigéen ñu obligé ko pour c'est parce que te dégg xool lu mu ne, nee na leen may leen ma simmi, ay talon la soloon, may leen ma ma simmi samay daal, ñu bañ. Te jigéen ne moom la doon waxal, déglu leen ma bu baax, jigéen la moom la doon waxal, jigéen na moom la doon waxal. Mënu ko may ma ma simmi samay daal, ndax dafa ñëwoon def tenue pour de travail, pour def plateau. Elle n'était pas à l'aise dans cette tenue là. Xam nga kon ragalul, daf ko ne may leen ma ma simmi samay daal, sol daal yu confortable, ñu bañ. Mu ni leen may leen ma changer yére, ñu bañ. Mu ne ko damay simmeeku, ngeen utiliser la force, parce que loolu la am. May lu mu def noonu, bu doon man maay gën a garaaw, man taatu neen laay def, parce que non xamul tax. Gis nga tey bu ñu la bëggee toroxal, tey jaay la doole, bu ñu la bëggee, mais même lu mu def ak loolu benn la, ndax l'image symbole, c'est important. Ñu toroxal ko, fanaan loo ko, xoolal ñu fanaan loo Maïmouna Ndour Faye dans les conditions ci douane. Tey damaa woon, dama fa bëggoon a dem, ma woo suñu doyen Mamadou Ibra Kane, mi ne ma boo fa demee sax doo ko gis, ndax ci kii vert fumé la nekk, moom moo lay gis, mais ñun mënuñu ko gis. Ñu toroxalee ko noonu ndax lan? Parce que Madiambal Diagne la ñu bëggoon noppiloo, ndax Madiambal la ñuy bañ mu wax ay bombam. Ñuy den na waay tey ma Babacar Fall jël courage am à deux mains. Damaa bëgg yéen xale yi ngeen xool symbolique bi, bu leen yem ci nit yi, xool leen symbolique bi, ndax c'est comme ñun journaliste, ñun en temps de guerre dañuy war mu bal yi di metti, ñu door bal, ñuy avancer. Tey mourir le micro, la caméra à la main, kooku ndag la, ndam la, sag la ci bépp journaliste. C'est ce que Maïmouna Ndour Faye et truc ont fait aujourd'hui. Ñu jàpp leen ñoom ñaar parce que tout simple. Et puis xoolal li ñu leen surchargé. Babacar Fall, son audition est toujours en cours, mais la presse du pouvoir annoncé nañu ay diffusion de fausses nouvelles, ay ceci, ay cela, sol ko solo solo sol ba mel ne Babacar Fall c'est un terroriste, c'est un criminel de guerre. Man nag fi may jeexalee mooy fi ma commencé laa jeexalee, moo tax ma def tout ce rappel historique. Yéen xale yii, wax naa ko sànq TFM, yéen xale yii laa bëgg ngeen ressaisir. Yàgg naa wax ne lu gën a fort ci li ngeen am mooy seen métier, mooy seen carrière. Seen parents yi dañoo investir si yéen pour ngeen nekk journaliste. Yéen ngeen tànn ne journaliste ngeen bëgg a nekk, bàyyi fi métier bu ne, ñii tànn journalisme, ñii tànn technicien. Seen parents yi investir si yéen. Boobu ba ngeen koy def, Macky Sall nekku fi, Ousmane Sonko nekku fi. Corporation bi la ñu attaqué. Bu leen kenn découragé ci cette corporation, te bu leen nangu di songu seen ay nawle. Léegi nag ñun presse bi, kaawu Maïmouna Ndour Faye bii ak kaawu Babacar Fall dafa war a tax mu nekk benn électrochoc déclencheur. Ñun ñii ñëpp ñu àndandoo, nañu fàtte suñu bopp. La personne d'Aïssatou Diop Fall importe peu, celle de Amath Thiam importe peu. Li importe mooy sauver notre corporation et puis sauver le pays. Ndax tey sénégalais yi, Ousmane Sonko li mu bëgg a def avec la complicité de Bassirou Diomaye Faye, c'est de réduire à néant toutes les voix discordantes, tiital ñu, napp ñu, xuuxal ñu ba kenn dootu ñemeti wax. Ndax ñoom lan la ñu am? Prison la ñu am ak justice.
Prison ak justice boobu nag ne coûte rien, ne valent rien devant la détermination d'un peuple et d'une corporation. Ñun ñëpp nañ jóg taxaw, nañu jóg taxaw, dajaloo, waxtaan, xeex ak ñoom. Ñii dañoo xeex ba toog fii, ñun nag dañoo xeex ba toog fii ci ay bakkan wadd. Ñun waddaluñu wax bakkan, wootewuñu insurrection, yoruñu arme, benn arme la ñu yor, suñu làmmiñ ba bu koy mottali micro ak caméra. Nañu taxaw continuer di wax dëgg, mais bu leen nangu ñu acharné wu sur votre ci seen ay confrères, surtout seen ay doyens ñoo xam ne defuñu lu dul teral leen, ndax ku la jox emploi teral na leen. Donc yéen ñëpp laa bëgg, ñun presse bi yëpp nañu àndandoo xam ne aujourd'hui c'est Maïmouna, demain ce sera quelqu'un d'autre ci ñun ñii. C'est le moment ou jamais de se lever, de faire bloc autour de la corporation et de défendre la démocratie. Jërëjëf.
Madame, contrat armement yi ñu dégg ci Madiambal Diagne, mu ne ko ñu ngi ko dégg kii di Ndeye Khady Ndiaye, loolu bu nga ko déggee lan lay def tey si?
Defuma dara, ndax yeneen dina génn.
Cravate.
Man defuma dara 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 dara. Madiambal Diagne dañ kaa woo ci guerre, te woowuñu ci guerre benn mbarakata, benn journaliste fële sorti du caniveau. Danoo woo koo xam ne moo gën a garaaw RG, danoo woo ko gën a garaaw RG. Madiambal nag li mu yor dina ko xeex, li mu yor, bépp arme bu mu yor na ko teg ci table bi. Tey lan ñoom lu ñu ragal, li wane ne dañoo ragal, bëgguñu Madiambal wax. Ñoom ñi nga wax depuis 3 mois, ñi nga wax, Madiambal waxagu. Madiambal dafa commencé rek xëpp génn wax, te Madiambal waxagu ba tey de. Déet, man kay bàyyi leen ma nii rek doom yi, waaw, dimbal leen ma rek. Waaw,
Nga ne waxagul.
Madiambal waxagul dara. Madiambal daa fëggatu rek léegi, mais ñoom ñoo jaaxle, ñoo tiit, ñoo jànnexe ba bëgg mu noppi.
Nee na yor na image yu doy waar.
Déggoo lu ma la wax, Madiambal li mu yor ëpp bombe. Te xam nga déjà diggante démb ak tey, xam nga keroog moom dawee lancé na benn bombe ci Père Noël, avocat Père Noël lii. Ñun ñu ngi doon xaar mu génn weddi ne Madiambal wax du dëgg. Diggante démb ak tey Madiambal lancé na trois bombes ci dégg kat. Waaye ñoom li ñu waroon tontu mooy nañu génn weddi. Nañu génn weddi, nañu génn. Te Madiambal dafa tudd tur, nee na daa woo général Birame Diop.
Waaw, bien jox ko li mu koy jox.
Waaw, nañu génn weddi, jox ko li mu koy jox, wax ko li mu koy wax. Te nag Madiambal nee naa il va faire très mal hein. Madiambal, déggoo ma ne Madiambal faale suñu télé suñu caméra yii de.
Waaw.
Madiambal fee mu toll lay zone ay sol sol yëfi na doone man maay wax, Madiambal du wax. Doone man dong maa am droit wax, keneen amul droit wax, loolu du fi am. Waaw, bu leen nangu benn diversion.
Sànq ñu ngi informé que ni Ameth Ndoye suba dañ ko convoqué, mu war a wuyu brigade section.
Waaw. Waaw, parce que militants yi, seen militants yi gis naa ñuy boobu ba léegi ñuy coxam coxamee fii ñun ñëpp benn déggoo ma nee naa natt la ke ñëppay teggi. Saa boo xëyee suba firi, boo dégg firi da nga dégg rip firi diw rip convocation nangam tous les jours.
Dëgg la.
Ñun ñii ñëpp, yéen ñii ñëpp, bu leen defee, ne croyez pas que vous êtes ñun ñëpp on est en sursis. Tous les 19 millions de Sénégalais sont en sursis avec ce régime là. Soxlawul ngay wax lu rëy, soxla boo sëkkatee ñu xam ne ki sëkkat neexu leen. Babacar Fall yàgg nañ koo song. Babacar Fall man ak moom yàgg nañ ñoo song ba ñun Pastef juddoo ba tey, maax Babacar Fall mosuñu leen wàcc. Dañoo toogoon ne siw di xaar occasion. Occasion ngi nii na ñu ne xaar ñu ci profité ci de, mais nañu xool ba xam fu ñu jëm.
Merci beaucoup madame, jërëjëf jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Merci beaucoup. Voilà, Aïssatou Diop Fall ñëwoon pour daal di
Nekk mu taxaw, damay wax ak moom.
par rapport ak li nga xamante ne moo fi tukkee tey ci.